Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Amaama haulaai saada wa amaama haulaai amaama haasihi alwujuh annayra atasarrafu bi an ulqiya kalimatan min alcheikh Alaaji Mouhamadou Xabbaan Mbakke Ibnu Cheikh Alaaji Mouhamadou Fadal Mbakke المكلف بشؤون المدارس القرآنية من قبل الخليفة العام لطريقة المريدية، هو الذي كان يريد أن يقف أمامكم ليفتح هذا الاحتفال العظيم، ولكن مع الأسف تلقى متأخرا في الليل أمرا من الخليفة ليقوم بهذا الأمر متبكرا، ولهذا السبب أرسلني بأن أنوب عنه لألقي الكلمة، وليست الكلمة إلا إننا نفتح هذا الحفل القرآني العظيم، حفل أهل الله وخاصته. Sëriñ Xaban Mbàkke moo waroon a taxaw fii ubbi xafla bu mag bii di xafla alquran, waaye nag bii sëñ bi da ko woo te booba xaw naa guddi, jox ko ndigal soññ ko ca, waxoon ko ne ko bu xëyee ne ca xëy. Bi mu xëyee nag mu ne ma man kat gannaaw sëñ bi daf ma woo bi jox ma ndigal soññ ma ca ne naa ca xëy, amatuma sañ-sañ di xëy ci leneen lu dul loola, waaye nag demal boo demee ah nga taxaw fa rek, nekk sa nekk taxaw fa nekk sama niyaabatan anni, nga wuutuma fa. Kuutaay li nag du baat yu may wax, du dara, li may wax rek mooy lan ci kanam sang yu tedd yii di Sëriñ Ahmad Badawi al alimul kabir ibni Cheikh Alaaji Mouhamadou Fadal Mbakke wa Sëriñ Abdul Ahad Mbakke al alimu musaqaf al batil, ki nga xam ne mooy yore commission màggal gi, ci seen kanam ñoom ñaari kilifa yi laay déclaré ne xafla bi ubbi nañu ko, ubbi nañu ko bi salaamatan wa afiya, Yàlla nañ ko tëj bi alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Serigne Cheikh Ibrahima Sy ci kàddu yu am solo yooyu ci turu Cheikh Mouhamadul Xabbaan Mbacké ibn Cheikh Mouhamadul Fadil mi nga xam ni moom la sëriñ bi dénk li aju ci wàllum daara yi ak njàngum alquran. Kon niki noonu it ngir wéyal jotaay bi, ndax waxtu bi bi ñu waree tàmbali dafa yàgg, kon li ci topp mooy ñu jox Sëriñ Ahmad Al Badawi. Su ko defee rek xam ngeen ni it lu aju ci wàllum njàng mii di complexe Cheikh Ahmad Al Khadim moom la ko sëriñ bi dénk, waaye it jotaay bi doon jotaay boo xam ne jotaayu soññee la ak jotaayu it fesal li nga xam ne mooy liggéeyu sëriñ bi. Kon kàddoom rek. Jërëjëf, dafa mel ni sëñ Ahma dañuy néggandiku kàddoom ca kanam. Kon ñu jox sëriñ Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Gaynde Fatma mi nga xam ni moom moo jiite wàllum communication ci màggalu Touba. Te xam ngeen ni liggéey bi it dafa doon liggéey boo xam ni ci initiative u sëriñ Jili Ñang ci la taxawee. Sëñ Jili Ñang daara ñu xam ko ci liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba, waaye lii nga xam ni moom mooy toolu alquranul karim ni ko sëriñ bi waxe woon rek, wajaal bi jaahil muntaqa xayaati riayat alquran zil ayat. Ci loolu ci la initiative bi juddoo, mu dem ba lii nga xam ni mooy grand prix Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul pour le Saint Coran ñu dugal ko ci li nga xam ni mooy organisation Màggalu Touba. Ci loolu Serigne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké teew fi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Mboolem mbokki jullit yi fi nekk, ñi ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen balu ak yéen ñëpp. Di jël kaddu nag ci jataay bu kawe bi ci tur comité d'organisation bu Magal Touba, te njiit li di Serigne Bassirou moom Serigne Abdou Khadir, ak ci turu sunu wayjur bu baax wi toog di Serigne Ahmadou Badawi, nga xam ne lépp loo xam ne jëm na ci wàllu université bi di wàllu xam-xam ak lépp lu jëm ci wàllu culture ci màggal gi, moom mooy kilifa gi. Kon sëñ Jili, am nañu mbégte mu rëy ci teew fii ci sawet ci jataay bi nga xam ne jataay la bu nu yàkkamte woon, ndax organisation màggal gi bi ñu ko tàmbalee léegi ci anam gi ñu koy defee léegi moom ab diir mën na 10 at ak lu topp. Mel na ne xeeti jataay yu nekk def nañu ko. Am na boo xam ne sax fii ci colloque bi dajal nañ fi ay donga daara ñu bind fi ab kaamil ci benn bis. Foog naa su ma juumut 2014 la war a nekk. Waaye nag jataay bu mel nii moom musa am. Moo tax bi nga xamee ne wax nga ci ak kilifa yi, ñëpp rafetlu ko, ñëpp ne la kat na nga ko jël nga dugal ko ci programme màggal gi, ndax lépp loo xam ne ñu ngi koy defal sëriñ bi, alxuraan moo ci war a jiitu. Moo tax day mel ne lu leen sunu borom jagleel la, faggu leen ko muy seenub cër. Li ngi doon wër lépp Yàlla feeñale ko ci seeni loxo. Kon ñi nga xamal ñëpp ne jataay bi jataay la boo xam ne sëriñ bi rafetlu na ko, te def nañ ko ci calendrier Magal Touba. At mu nekk buñ ca tolloo nii ñu ko amale, bu soobee Yàlla noonu lañ koy fas yéene wéyal. Te ren xañ na bette na, waaye li muy bette bette kenn ku nekk gis na waajtaay yu rëy yi nga xam ne def ngeen ko ci. Kon ñuy rafet njort ci ne ci édition yi nga xam ne mi ngi ñëw ci sunu kanam, foog naa ne lépp loo xam ne ñu ngi ko ci séentu danañ ci am loo xam ne lu ci kawe sunu njort la. Kon sa njiili dañ lay amel ak cant yaa ngi mbooleem kuréel gi nga àndal yépp, amel la ay ngërëm ci xalaat bu kawe bu rafet bii nga xalaat ak ni nga ko defee ak fi nga ko defee ak ci waxtu fu ne waxtu bi nga xam ne si ne bii ci nga ko def muy ci biir Magal Touba gi. Kon na nga xam ne lii di comité d'organisation bi fas na ko yéene ànd ak yow muy ren ak at yee di ñëw ca kanam. Di ndokkal di nag xale yi nga xam ne ñoom ñoo fi teew di waaj a tàmbali concours bi, di ndokkeel seeni sëriñ daara yi nga xam ne ñoo leen di jàngal, di ndokkeel seeni wayjur, di leen ñaanal Yàlla mu def leen ay mag yoo xamante ne bii sunu yaakaar tas ñu ñoom. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen balu xaq, di leen balaq, di ñaan suñu borom mu boole ñu baal. Di ndokkeel ñëpp ci weer wu tedd wii nga xam ne tàmbali na ak bis bu mag bii ñu jëm. Di ñaan suñu borom mu àggaleñ ci jàmm, ñu weesu ko ak jàmm, te lépp luñ jëf suñu borom nangul ñu ko. Di jiital ñaanal saahibul fadila Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadoul Mountakha, suñu borom yokk aw fanam akuk wéram, gën koo kàttanal ba liggéeyu lislaam bi nekk ci loxoom mu yóbbu ko fu kawe njort yëpp te nandu kook moom ci barkeb sëriñ bi.
Di dalal ñëpp, di wax marhaban, ahlan wa sahlan ci liggéey bu tedd bi nga xam ne mooy jaaisatu al Cheikh Ahmadul Qadim al alami lil Qur'anil Karim. Ñu toll ci war koo tàmbali. Di nuyu kilifa yu tedd yi fi teew, Sëriñ Ahmadou Badawi ibn Cheikh Mahamadul Fadal, nga xam ne fépp fu mu teew sëriñ bi la fa teewal, rawatina ci jataay yu mel nii, di njiitul Rawdu Rayahin, waaye it jiite mu jamaa u Sayxul Xadim bi. Di nuyu Sëriñ Abdul Ahad Mbakke Gaynde Fatma, moom it muy ku ñu xam bu baax ci ay yëngatoom ci dëkk bi, rawatina ci comité d'organisation wu màggal gi. Te lii bi ñu ko waxee Serigne Cheikh Bassirou Serigne Abdoul Khadir, mu ne nañ ko ci tàbbal. Di ko sant bu baax ci itte ji ak taxawaay bi. Fépp fu daara nekk ak lépp lu muy yëngatu, ma nga ci ànd ak moom. Kon loolu ñu ngi ko ciy sant bu baax, di ko ci ñaanal tawfiq, di ko ci soññit incha allahu taala ci bis bu àggee ca barab boobee mu jëm, lépp la fay njàmbati l'islam buñ ko waxee yooyu daaraa nga ca biir, ñu di ko ca séentu bu baax te di ko ca bàyyi xel. Di nuyu xuduur bi yépp, di leen ndokkeel, di wax ne rek ngir tàmbali liggéey bi incha allahu taala, xam ngeen ne danañ jiital jégglu ci waxtu wi, ndax noonu lañ ko bëggee woon, waaye ñaare ubbite gi lu mel nii da ciy faral di am. Waaye fi ñu toll nag, toll nañ ci tàmbali. Gis ngeen ne ci suñu ndeyjoor al murashaxoon muy candidat yi ñi ngi teew nii, suñu jàmbaar yii batal Qur'aan yii, yal na Yàlla dëgëral leen te def leen ay mag yuy liggéeyal téere bi. Ca seen gannaaw seeni muraafiq mooy ñi ànd ak ñoom di seeni kilifa ñoo toogee noonu. Lajnatu taxkiim ñi ngi nii ci suñu càmmooñ, ñi nga xam ne ñooy siiri bi tey nekk ci kaw taabal ji ak ñi des ci lajna bi, ndax xam ngeen ne tari bi ñetti fara la. Dafa am fara xifsu kaamil ma tajwidi wa tafsir, nga xam ne ñooy tàmbali nii tey bu suñu kàddu daanoo rek incha allahu taala. Am fara bi ci topp mooy xifsu kaamil ma tajwid ak xifsu asrata ahsab, muy ci sëriñ si ak ci soxna yépp ñi ngi toog. Ñooñu ñu ci nekk siiri boppam la yor, ñoom ñoo toog nii ci suñu gannaaw. Saabu ñenn firax bu noppi rek, ñeneen ña ca des seen siiri dem toog, ñu weel liggéey bi incha allahu tey ak suba. Mel na ni su dee ci tey bokk yi toog nañu ci taabal ji, yónnee nañu leen turi ñi ñu war a déglu, bindaat nañ ko sànq sax ba def loterie bi ni nga xam ne rek noonu la ñu ko miine. Nga xam ne bi ñu koy bind daanaka da ngay laaj rek kenn dem bindi présence bi indil la, doo xam mooy kan, waaye du tee su noppiwaatee boo ko bindee ba àggal dagg ko numéroté 1 2 3 4 5, kuñ ci génnee rek ñoom danañ ko méngaleeg tur wa, mu ñëw jël ambulon am, ambulon yaa ngi di tege, wër ñëw ci sees bi toog, ñooña ubbi luñ ci fekk laaj ko ko. Kon loolu moom daanaka luñ jaar la, waaye ñëpp xam nañu ni mu baaxoo doxe. Incha allahu tey ñoom dañoo toll ci juróom. Loolu biñ tàmbalee ba léegi ñu ngi koy leeral. Jamono bi ñuy bind asuruutu wa dawaabit, dafa bokkoon ci suruut yi mooy candidat bi nga xam ne day bokk ci xifsu kaamil ma tajwid, dañu ko plafonné woon ci 30 at. Biñ bindoo ba indi nag ba noppi ba dugg ci liggéey bi, ñu seetlu ne fara boobu ñi ci bindu ñi ëpp dañoo romb 30 at, waaye fekk na booba ta kii nañ bind nañ loolu ba noppi.
Waaye bi ñu demee ba def bay def tasfiya awaliya bi di segg, bi ñu seggee ñi nga xam ne ñoo ci jot a génn te rombuñu 30 at, tañ xool seen tajwiid, xool seen tafsir, mu méngoo ak liñ doon laaj, loola mooy juróom. Bu dee yeneen yi ci des moom alhamdulilah yëpp mat na, waaye boobu moom loolu moo waral manqué gi ne bu ci nekk 15 lañ ca waroon a téye. Kon loolu moo indi manqué gi. Waaye juróom yi nga xam ne moom la ñu soxla ci final bi, ndax far bu nekk juróom yi ci jiitu ñoom la ñuy téye. Kon juróom yooyu nga xam ne tey ñoo nekk ci xifsu kaamil ma tajwid wa tafsir, dañu leen di tartiib. Suñu taree ba noppi lañ na taxkim dana def liggéeyam, xam kan moo jiitu kan moo ca topp ba juróom ya mat. Waaw, sa liggéey wax naa ko ne def nañ ko ay waaw. Kon dafa mel ne ngir li ma doon wax, kii indi na kayit yi suñu nee numéro 1 Mouhamadul Moustapha Niang. Mouhamad Moustapha Niang kon mën na ñëw ci kaw ci sees bi, mën na jaar ci taabal ji jël ambulongam. Mouhamad Moustapha Niang mën na ñëw ci taabal ji jël ambulon te dem ci sees bi ci sama gannaaw toog déglu bokk yi incha allahu. Waaw, yii mën na dem ci laj na bi. Waaw, d'accord. Ah waaw, ubbil ma ko la bas yeexul. Gannaaw Mouhamadul Moustapha Niang mi numéro 1, numéro 2 Mouhamadul Bachir Sambu, andi numéro 3 Soxna Nafisatu Bousso, numéro 4 Ibrahima Seck, aywa numéro 5 Mouhamadul Moustapha Ndaw. Kon ñooñu ñooy jiitu incha allahu ci xifsu kaamil maa tajwid wa tafsir. Kon nañu leen may ñu ñëwee ci kanam. Kon liggéey bi noonu la ko lajnatu taxkim bi tënkee, fas ko yéene ànde noonu incha allahu taala, ànd ak secrétariat bi ci kasfu darajaat yi. Ni ñu ko tërale woon ci programme bi mooy bëggoon nañ mu gën a teel a tàmbali. Suñu doxee ba tisbaar ñu taxaw julli xeewlu dellu siwaat incha allahu taala ba ñaari far yooyu àgg. Bu subaa bu ñu xëyee it defewaat ko noonu. Bu alxamis ak jàmm nag di rabiu safar, di bis bi nga xam ne ci la ñuy joxe sahaada yi ak jawaïs yi. Kon ñëpp bokk bàyyee ko xel noonu te fas yéen leenee topp, te luñ gën a am ci ak dal mu ëpp solo, ndax bàyyi xel mbooloo mi nga xam ne ñooy tari. Daanañu seetlu léeg-léeg it jullit yeeg alxuraan moom noonu la, su neexee faaw ñu yëngatu, waaye yëngatu bi lu ko nit ki gën a mën a téye ci biiram, ngir su gone gi taree rawat na mu dem bay daaneel tari ba neex lool, salle bi réagir réaction boo xam ne léeg-léeg keneen tari amaana duñ ko defal noonu, loolu mën na taasir, mën na am jeexit tuuti. Moo tax yëg-yëg bi dana rëy lool, waaye nañ luñ ko gën a mën a téye ci suñ biir rek, su ko defee bàyyi xakam yi ñoom li leen seen xel may rek ñu di ko def incha allah. Kon yàlla nañu yàlla defal ndam ci liggéey bi. Kon saada Cheikh Mouhamadul Mamoun raisul lajna, kon ñu ngi leen di jébbal kàddu gi ngeen tàmbali liggéey bi incha allahu taala. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.